Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar àdduna bi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu Sénégal, rawatina Cees caay ji ñuy yeewoo, kilifa diine, kilifa aada, di ñaan jàmm, Yàlla na ko Yàlla doole Sénégal. Di ñaan at mi ñu génn, Yàlla na ko Yàlla def at mi ñuy dugg, Yàlla na Yàlla def atum naataange, atum xéewal. Di leen nuyoo nag fii ci Xéewal gi TV, di wax ni rek yéen a ngi ci seen table gi xéewal. Macha Allah, ñuy ñëw saa su nekk rek di leen ko defal alxames, seen xarit Soxna Fadja, ak samedi. Di ko feggoog nag tey seen xarit, seen mbokk Oustaz Babacar Mbaye. Di wax ni rek niñ koy defee saa su nekk, bu ñu nuyoo kilifa diine, kilifa aada, dañuy ñaanal way daw lay jiitu, Yàlla yeesal seen yërmande, xare leen àjjana. Mais ñun ñi fi desandi, Yàlla kàttanal ñu te xiir ñu ci lu baax. Duñu fàtte benn yoon sang ba ca kër ga, ndax nee nañ feccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ya. Waaye di nuyu borom kër gi bu baax a baax, di ñaan Yàlla yokk ay xéewalam ak suturaam, fa mu bëgg a yeggale kër gi moo ko xam, Yàlla na ko fa suñu borom defal lu kawe njortam. Di nuyu bu baax suñuy caméraman yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun liggéey bi. Ñun ngeen di gis, waaye ñoom ñooy defar ba mu baax. Yàlla na Yàlla kartanal leen, ubbi seen xel, yaatal seen xam-xam ci barke Moustapha. Waaye nag niñ leen ko waxe woon sànq, bu nee saa rek dañ leen di présenté suñu oustaz Babacar Mbaye, nekk ci kër gi moom di fi def liggéey bu am solo, macha Allah. Yàlla na yàgg te sax. Dama naan dëkk ci dëkk bi defar dëkk bee ko gën, waaye mi ngi bay waaram. Ñu ngi leen di ziyaaraat nag bu baax a baax, di leen wax ni nag seen table gi xéewal commencé na, niñ koy defee rek chaque alxames ak samedi, macha Allah, di indi nag thème yu am solo di ko teg ci table ji, ndax dama naan doomu aadama matul, dañuy ñëw rek di fàttalante ak di montalante. Oustaz Babacar, bismillah, tafaddan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna Fatou, ñu ngi lay ziar bu baax, di am mbégte mu kawe ci waxtaan, ci invitation bi. Di sant bu baax, di la ñaanal Yàlla na Yàlla dëgëral sa taxawaay bu baax. Di ziare soxna ñaaña ak soxna technicienne bi nga xam ne moo ñuy jàppale ci émission bi. Ñu ngi ziare mbokki jullit yeeg ak mbokki taalibe yi. Di ziare sëñ Bas Bamba Xéwal, moom mi nga xam ne moom mooy kilifa ak barab bi, ak mbooleem technicien yi nekk ci barab bi. Di ziare mbooleem ulama yi nekk ci biir Sénégal. Di leen ñaanal wér ak gudd fan ba ci kanam, soxna Fatou.
Jërëjëf Oustaz, nuyoo bi tegginu na, macha Allah, am na solo. Ñu indi woon nag tey, ni ma la ko waxee sànq rek, thème boo xam ne day loo xam ne actualité la. Toll fii ci jamono ji ñu war ko waxtaane, muy éducation. Ñu di ko wax yar. Maanaam boo nee démb ak tey rek différence am na. Kon différence boobu, lan moo waral différence boobu am? Mooy dama naan àdduna du soppeeku, parce que naka suñu boroom mooñe woon du fi mës a jóg. Mais kon ana lan moo soppeeku? Ñu ne jikko yi. Jikko yi mooy soppeeku, mais àdduna ba ñuy tukki ni ko borom bi defee woon du fi jóg. Doomu aadama bind bi ko suñu borom bind du fi jóg. Mais kon lan moo tax ñu ne démb ak tey? Maanaam oustaz, kon jikko yi ñoo soppeeku. May faral di wax ni ku ñu yar maanaam ak ku ñu yarul, te ku ñu yarul amul ku xamula am. Mais toujours rek bu ki ñu yar bu jëfee nga xam ni yar nañ ko, waaye bu doxee, bu àddoo ba muy génn àdduna, da nga koy gis ci léppam. Bu àddoo nga xam ko, bu jëfee nga xam ko, bu doxee nga xam ko ni kii dañ koo yar. Liñ naan éducation de base dalay topp maanaam ci bi ngay ndaw, ci bi ngay doon tut tànk ba ngay doon mag. Oustaz, ma di la laaj, nan nga gisee yaru démb ak tey?
Jërëjëf soxna Fatou, ñu ngi lay sant bu baax a baax di ci question bi nga xam ni moom nga ñu laaj. Yaru démb ak tey, li leen wuutelee mooy suñu magi démb yi, seen lépp dañ koo tegoon ci diiney lislaam. Dañ la boo nekkee ndaw, dañ lay jël, dañu lay tabaxe ci lislaam lañ lay tabaxee. Waaw, dañ lay yar ci yarinu lislaam, jàngal la sa diine, nga xam sa boroom, xam sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam jàngalay mag ñi nga xam ni seen lépp dañ koo tabax ci diine. Waaw, léegi nag nasaraan bi mooy yar, te nasaraan bi ku mu yar, say jikko du mën a baax. Waaw, loolu mooy différence su yaru démb ak yaru tey. Démb suñu mag ñi, seen lépp lislaam la woon, seen lépp ñu ngi koy tabaxe ci diine. Waaw, alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jàngalay boroom xam-xam yi.
Dëgg la.
Al ulama warasatul anbiya. Waaw, te ñooñu nag, loolu nag moo tumuranke fi mu ne.
Dëgg la.
Tey ku am sa doom, li ngay njëkk a def mooy nga jox ko nasaraan bi.
Dëgg la.
Da ngay jël sa alal, mën nga jël ay débloqué 100 000 francs ba 200 000 francs, di ko def chaque mois ci sa doom. Te alxuraan ji nga xam ni ca Yàlla la jógee, ah, du la jaral sax 2000 francs par mois danga koy doo ko sax yéene ustaas bi nga xam ni mooy yar sa doom, di jàngal sa doom alxuraan. Loolu rek mooy différence bi. Moo tax léegi jikko yi yàqu. Te jikko yi bu yàqoo, yàqu-yàqu yi day gën a bari ci kaw suuf. Waaw, loolu rek la. Waaw, loolu la.
Kon daal maanaam su ma déggee sa wax mooy maanaam dañu jiital léegi àdduna ba mu ëpp ñu doole. Parce que booy seet maanaam ci nasaraan googu nga wax ca ñama ko sañ a wax, da cee am ñoo xam ni maanaam xam-xam ba sax taxul ñu dugal ca seenu njaboot, mais alal ja. Parce que léegi àdduna dafa yàqu, lan moo ko yàq? Alal. Dañ naan la jàngal pour réussite, mais doo dégg ñu ne la jàngal pour xam sa diine. Maanaam xam sa diine nekk lu am solo. Te dama naan léegi ku ko xamul nag utaas ci yow la, ndax ba jamono bu njëkk bi ngay tuut tànk lañ lay dugal ngay xam sa diine. Mais léegi ba bi ngay doon mag, ndax defe naa bu ma juumul yéen utaas yi nee ngeen suñ borom nee na fi ngay juddoo ba fi ñu lay tege ci kuusu bàmmeel jàng du wees. Kon defe naa ni léegi xam sa diine foo ko natt rek léegi weesu na ko ci jumtukaay yi. Parce que sang bi da daan wax naan xam sa diine jar na dem ba Chine, mais léegi yaa ngi toog sa biir néeg di xam sa diine. Parce que macha allah ñu mel ni yéen, yéen a ngi ci internet yi, yéen a ngi ci portable, yéen a ngi ci télévision, yéen a ngi ci rajo yi, bàyyiwu leen dara. Kon pour nga xam sa diine tamit dina gën a defaraat sa wàllu yar, parce que diine léppam dafa rafet. Te dama naan lu ne mën nañ la ko boole toroxal la ba mu des yar ak teggin. Mën nañ la booleeg sa alal toroxal la, mën la booleeg sa taar toroxal la, mais yar ak teggin kenn du ko booleeg doomu aadama di ko toroxal. Kon bu ma dellusiwaatee ci sa wax ba tey, nañu delluwaat ci diine. Parce que boo nee nañu delluwaat ci démb, waaye delluwaatal ci diine, parce que démb diine lépp a ngi ci. Diine moom amul lu mu bàyyi. Parce que booy xool defe naa ni diine boo ciy wax sax da ngay dem ba yàgg nga ni kii man lay waxal wala ki lay seetaan ni moom ngay waxal, fekk du loolu, suñu borom moo ko indee noonu. Kon daal bu ma déggee sa wax mooy nañu ñaaxaat waajur yi, ñu delloowaat xale yi ci diine, ñu xam lan mooy lislaam. Yarub lislaam yar bu noobul la. Yarub lislaam ku ko am utaas defe naa ni am nga lépp. Kon bu ma déggee sa wax mooy nañu ñaaxaat kilifa yi, jàjjiwaat leen ñu jëlaat seen tànk bu dee dañoo réeroon teg ko ci diine. Oustaz, defe naa foofu nga bëgg a waxee.
Foofu laa bëgg a waxee soxna Fatou, ndax xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni minal mahdi ila laxdi, nee na ca berso ba ba ca jaag ba sàkku xam-xam weesu fa.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mhm. Mhm. Mhm.
Waaw, te yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo waxaat ci beneen hadis ni man yuridullahu bihi xayran yufaqiqu fi diini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nee na suñu boroom ku mu namm ci yow yiw da lay dégguloo sa diine.
Mhm. Dëgg la.
Waaw, te kon nag diine jooju nag nga xam ni mooy defar nit ki, mooy yee nit ki, mooy tax nit ki ràññee, defar ko biiram, defar ko biteem.
Mhm. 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 Mhm.
Diine jooju la parent moom ci ngay amee muccuk àddina ak muccuk alaxira.
Dëgg la.
Te mooy tax sa doom la nga bëgg ca moom nga am ko.
Mhm. Mhm.
Kon ñun ñëpp war nañ, parents yëpp war nañoo def prise de conscience, dellu si waat ci alxuraan, dellu ci waat si sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mhm. Dëgg la. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax sëñ Tuubaa Xaadim Rasul radiyallahu anhu mi ngi naan wa man naakum ila taxallumi fa naxyuhu ila dalali yantami.
Dëgg la. Mhm. Radiyallahu anhu. Mhm. Mhm. Mhm.
Nee na képp koo xam ne mi ngi lay teree sàkku ci xam-xam, xamal ni kooku moo la bëgg a réeral, moo la bëgg a sànq.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaw, waxaat na tamit ni wa man nahaakum ila taxallumi fa huwa xalifatul laini fil ard.
Mhm. Mhm.
Nee na képp ku lay teree sàkku ci xam-xam, xamal ni kii kat mooy nan kooku mooy xali mooy représentant Iblis ci kaw suuf.
Mhm. Mhm. Dëgg la.
Waaw, kon nag soxna Fatou, ñépp a war a dellusiwaat ci wuti xam-xam, xam-xamu lislaam, ndax moo lay yar, mooy tax nga xàmmee, mooy tax nga ràññee, mooy tax nga am yar ami teggin, mooy tax nga respecté sa yaay, mooy tax nga respecté sa waajur, sa baay, mooy tax nga respecté sa moroom, mooy tax nga respecté mbooleem jullit yépp ak mbooleem doomu aadama yépp.
Mhm. Dëgg la. Mhm. Dëgg la. Mhm. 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 Dëgg la.
Ndax yàlla kat suñu tabixa da koo def muy tabixa bu rafet.
Mhm. Mhm.
Laxat xalaqnaal insaana fi aqsani taqwiimin summa radatnaahu asfala safilin.
Mhm. Mhm.
Yàlla nee na dama leen a bind ci anam ba gën a rafet, ba gën a sell.
Dëgg la. Mhm.
Waaye nag yàqu-yàqu yi, képp koo xam ne bàyyi te li ma tere bàyyi woo ko rek, nee na da ngay gën a suufee la gën a suufee.
Mhm.
Kon soxna Fatou daal, kon sa question daal mi ngi tënku daal ci mooy delluwaat ci téere yàlla bi, delluwaat ci jàngaleem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mag ñu baax ñi nga xam ne seen lépp dañ koo tegoon ci alquran ak ci sunna.
Dëgg la. Mhm. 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 Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la. Dëgg la Oustaz, tontu bi macha allah leer na, am na solo.
Voilà voilà voilà.
Mais nag damay dégg chaque jour ñu naan, dégg naa boroom xam-xam yi doon ko nettali ne sang ba dañ ko indiloon benn tuut tànk.
Ne ko dañoo bëgg nga yaral ñu ko. Mu ne wees na. Ñu ni laat ko kuy door a juddu. Mu ne wees na. Ñu ne ko kon kan moo weesul? Mu ne ni ngeen di tànne soxna noonu ngeen di yare seeni doom. Kon defe naa ni bu ma dellusiwaatee pour nga bëgg a dimbali sa njaboot tamit, tànnante ci biir way dencante yi, oustaz, da ciy am solo. Ci aji ku jigéen ki, naka zalika ci ku góor ki. Parce que dañ naan soxna dañ koy tànn, mais borom kër it dañ koy tànn. Parce que defe naa ni ñaar ñi nga xamante ni ñoom ñi nga xam ne ñoo war a ji jiw wi mu meññ muy doom, ñaar ñooñu ñëpp ku ne war nga tànn sa moroom, ñu koy wax tànnante. Parce que fii dañu aadawoo tànnal soxna na waajuram baax, xamal fa mu bokk. Mais man tamit ma dellusiwaat di ci sama mbokki jigéen ñi, buñ ne nag jigéen ñi naa faral, mais borom kër it dañ koy tànn. Parce que ki nga war a xam ni moo war a doom sa baayu doom ëllëg, doom ji nga xam ni ëllëg moom nga yaakaar, say mbokk yaakaar ko, kooku baayam danga koo war a tànn. Kon bokk ci yarin wi defe naa ni am na solo aussi pour ñu tànn tamit ni ñuy sëyee. Bu ñu tànnee ni ñuy sëyee, tànn way dencante yi, dina dimbali xale bi bu juddoo dina xam fi muy teg tànkam. Parce que defe naa ni ku juddu gis ndey baax, gis baay baax, oustaz, defe naa foofu nga dellusiwaat fi ci ni ñuy tànnantee ci boroom kër yi ak soxna yi, dina dimbali xale biy juddu.
Dëgg la soxna Fatou, xam nga sa question dafa pertinent, dafa am solo lool. Parce que damay dégg ñu ni dañu may dégg ñu naan ku góor ki rek moo war a tànn soxna su baax. Waaye ku jigéen ki tamit dafa war a tànn ki muy àndal.
Dëgg, borom kër bu baax.
Ndax kooku mi ngi tege ci njàngaleem diine. Ndax yar nañ ko yarul islaam. Ndax yor na jikkoy diine. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ne innama buqistu lil utammima makarimal axlaaq.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla daf may yebal ci nit ñi ngir ma mottali jikko yu rafet yi.
Dëgg la.
Jigéen buy wut su borom kër dafa war a xool ndax kii mën na koo teg ci yoonu lislaam, ndax yor na jikkoy diine, ndax yor na jikkoy diine, ndax mi ngi dund lislaamam. Ah, waaye nga ñëw fekk koo xam ni wax dëgg Yàlla yow sax tanewu la ci wàllu pas-pas, nga ànd ak moom, nga xemmeem ko ngir alalu àddina wala ngir matérielu àddina wala chance bu mu am ci kaw suuf. Bu ëllëgee kat fu mu la jëmee, résultat boo xam ni bu mu la jëmee ëllëg, bu la neexul rek xamal ne yaa ko teg sa bopp.
Dëgg la.
Ndax war ngaa xool ki ngay tànn mooy kan. Waaw, ndax ni ngay tànn, xam nga yonent bi dafa ni booy tànn soxna, soxna danañ ko tànn ci alal, danañ ko tànn ci diine, danañ ko tànn ci askan, danañ ko tànn ci taar. Waaye nee na booy jël, jëlal borom diine.
Diine.
Waaw, booy tànn tamit borom kër, da ngay xool borom diine.
Diine, macha Allah.
Ku am pas-pasu diine, koo xam ni mi ngi dund lislaamam.
Dëgg la.
Waaw, nga dem ànd ak moom. Kooku du yàq sa pas-pas. Parce que des fois damay seetaan dans les dramatiques là, may gis ci au niveau de la télévision soxna soo xam ni day yiw lool, di muuru, daraam du feeñ, cëram yépp day fat.
Déedéet.
Ni ko Sëñ Tuubaa jànga ne ni lan tanaali diina xata tasturi jismaki yaa Jaynabu bi taxamuri. Yow Jaynaba kat mënoo am diine lu dul da ngay muur saw yaram ba mu fat, mooy tax nga mën a am diine.
Dëgg la.
Damay gis jigéen ju mel noonu, waaye ñu boole ko koo xam ne ku zaayire la, koo xam ne artiste la, ci dancing yi lay fréquenté, yor lu dul jeex nag. Mu bëgg a dund diineem ci biir këram, boroom këram ni ko comportement bi nga yor da nga koy dindi, neexuma, da nga koy dindi wala ñu tàq duñu ma tàq ma bàyyi la.
Neexuma. Dëgg la.
Mais kooku, mais yaa ko tooñ.
Dëgg la.
Yow waajur bi des fois yaa xemmeem loolu ba boole ko kooku.
Dëgg la.
Kooku du nawleem. Da ngaa war a xool ku mu bokkal pas-pas nga ànd nga boole kook moom.
Dëgg la.
Loolu mooy problème bi. Ni jigéen di ni ñuy tànnalee jigéen boroom kër bu baax, mu mën a am tamit doom yu baax yu barkeel yoo xam ne danañ mën a dundal diine. Ni Sëñ Tuubaa ni juriyatan tayyibatan tujaddidu naxjal nabiyal Mustafa tajtahidu. Set am Yàlla may na ma set yoo xam ni dañuy dundal yoonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku leen topp bu ëllëgee ñu yóbbu la àjjana, teg la ci siraatal mustaqim.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Noonu nag nga war a wutale sa doom bu jigéen boroom kër bu baax, mu mën a am doom yu baax yoo xam ne bu ëllëgee sa mission bi nga amoon sur terre ñu mën koo continuer.
Dëgg la. Ñu eggale ko.
Mais man dama gis soxna Fatou ci jamono ji jigéen rek la ñuy wutal, nee nañu borom kër bu borom kër góor rek lañ naan tànnal soxna su baax, mais jigéen duñ ko wutal borom kër bu baax.
Soxna dëgg la.
Man loolu tamit c'est une question boo xam ne dinaa la ko poser yow it. Voilà, te loolu jaaduwul.
Loolu lu ma metti la, parce que toujours dama koy wax ci sama biir yi wax, ma ni góor gi am ful la ba ni damay tànn soxna su baax, ku jigéen ki noonu la waree amee fayda moom it ba ni ma ni damay tànn borom kër bu baax.
Waaw, voilà. Voilà.
Ndaxte dama naan liggéey boo xam ne ñaara ko bokk, mais bu ca yàqu ñu jiñ ko kenn ko, loolu mooy sëy.
Dëgg la.
Parce que sëy góor ak jigéen ko séq, mais tey bu doom bonee rek Yaay ji lañ koy jiiñ. Kon yow mi nga xam ne ñaara ko séq, bu yàqoo ñu jiñ ko kenn, ki ñu koy jiiñ war na am fulla ju doy ni kenn du ko ko yàqal.
Kenn du ko yàqal.
Te kenn du ko ko yàqal, ca commencement ba la ko war a tàmbalee. Foo koy tàmbalee, tànnal boroom kër bu baax. Ndax ëllëg bu ca safaan amee, boo tànnul ku baax, ëllëg bu ca safaan amee kenn du ko wax. Dañ naan yow mii ku jigéen ki yaa ko liggéey. Moo tax kon dama naan chaque jour tànnante lay doon.
Tànnante la.
Tànnante lay doon. Parce que moom am na fulla ba ni day tànn soxna su baax.
Moo jaadu.
Yow it amal fulla ba ni da ngay tànn borom kër bu baax. Ëllëg noflaay la lay jural. Ndax li taf noflaay la lay jural sa njaboot, maanaam na nga ca war a sonne, xëy na doo ko ca sonne. Parce que bu gimmee, xool fi mu gimmee rek. Parce que xale encourage am toujours ci lay ci encourage am lay xool pour ay yar, pour yaram. Bu gimmee rek li mu gis moom lay copier. Te xale lu xas jiitu ci moom rek, maanaam moo garab gi nga ji ñoo yam, moom lay meññee. Mais daal fi ma bëgg a waxee mooy outage, nañ delloo si waat yar ak teggin.
Dëgg la.
Parce que new ma amul de. Parce que nee nañ fa ndox daan taa ba tey tepp tepp laa nga fa, mais dafa xaw a manqué.
Dafa xaw a manqué, dëgg.
Parce que manqué na lool lool lool. Te yar ak teggin yaa ngi koy njëkkee ci say waajur. Tey waajur wi nga xam ni moo la jur, boo ko joxee respect, koo génn bu niroog sa waajur wala mu tolloog moom âge, respect bi nga jox sa waajur, waxuma la sa waajur mais sa mag rek. Tey boo ko joxee respect, koo gis mu doy mu mel ni sa mag, di nga ko jox cër boobu. Te koo jox cër doo ko toroxal, koo jox cër doo ko jànni, doo ko rusloo. Te xale day moytu mag, ndax dañ ne loo bokk ak mag, Yàlla loo bokk ak mag mu ne yàgg. Bi ci des mooy ci comportement solin yi.
Colin gi, waaw.
Colin gi da ciy am solo. Outage, colin gi doy na waar lool. Léeg-léeg nga am yar ak teggin sax, mais ci sa sañse, sa habillement, ci la ñuy xool rek dëkkal la foo dëkkul. Te fekk Yàlla xam na ni fañ lay dëkkal sax dëkkoo fa. Ndax man dama naan jigéen ji nga xam ni sax day solu muuru ba fatt ba daj. En général, wallahi ki sàggane ay cëram moo ko gën xol. Parce que loolu toujours day tromper nit ñi. Di nga gis jigéen mu sol yu jot muuru ba daj. Ñu naan diw de na mu baaxeeg na mu selleeg na mu yiwe. Fekk amaana ka nga xam ni defu ko sax la muy dund ci diine, maanaam kooku dund ko, kooku kii rek la ko def, sañse bi moom prothèse la ko def. Mais dafa nekk loo xam ne tey boo ko xasee def rek muur say cër, wala nga muur sa li nga xam ne nit war na koo gis te gisu ko rek, cër bañ lay jox ak fañ lay teg. Mais du xëy na ku ko def sax yegg nga ca Yàlla wala xam nga lu kenn xamul. Mais dafa doon loo xam ne dañ ñu ko digal, ñu war koo def. Kon nañ delloo siwaat xel yi. Man daal encore une fois may waxaat nit ñi ne surtout waajur yi, rawatina waajur yu jigéen wi. Ndax nee naa la léegi liggéey bu ñaar bokk te bu yàqoo ñu jiñ ko kenn ka muy jigéen, dafa war a farlu ci njabootam. Nañu farlu, vigilant ci xale yi lool, farlu lool.
Soxna Fatou, gis nga ci li nga wax léegi nii, maanaam jigéen li ko war rek mooy li ko Yàlla sant. Maanaam mu defar, mu sellal jëmmam. Ah, xëy na nag des fois nga gis jigéen joo xam ni dafay sellal jëmmam ci wàllu zaahir, waaye baatinam day daal di des.
Ñuul kuk.
Ndax ni mu war a sàmme boppam, bu wéetee rek mën naa def lu neexul Yàlla. Gis koo xam ne aussi mi ngi sax doyadi tuuti trop tuuti ci wàllu zaahir, mi ngi doyadi. Mi ngi sol maanaam lu seere.
Dëgg la.
Loo xam ni day feeñal ay cëram, day tafu ca la mu sol. Waaye pourtant ci wàllu pas-pas mi ngi koy dund na mu waree.
Foofu laa doon waxee.
Waaye man li may conseillé jigéen ñi rek mooy damaa bëgg jigéen joo xam ne ci wàllu zaahir mu matale la Yàlla bëgg. Mu fatt léppam fatt. Waaye tamit mu góorgóorlu ci wàllu pas-pasam.
Dëgg la.
Ci wàllu baatin. Ba xolam lenn loo xam ne mën naa yàq pas-pasam ci wàllu xolam, mu daal di koy maytu. Mu am fulla ci boppam. Am personnalité. Xam mooy kan. Ndax jigéen kat mooy tabax société. Al Ummu madrasa.
Madrasa.
Première école ci société bi mooy jigéen. Ah, wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi. Bala ngaa mën a am doom ju baax, da ngay dem fekk bërëb bu sell, nga jël sa gàncax daal di ko fay dugal pour mën a am récolte boo xam ni xool ba di nga te tu seras fier, ah, dans cette récolte, ah.
Dëgg la.
Kon nag jigéen tamit noonu la war a mel.
Dëgg la, dëgg la.
Dafa war a am personnalité.
Dëgg la.
Dafa war a xam mooy kan. Gëm boppam. Ah waaw, sàmm boppam. Sellal boppam.
Bu baaxee société baax.
Ndax mooy tabax société bi.
Mooy tabax société bi.
Moo jur yonent, moo jur wàlliwu. Ah, Maam Jaara Buso gis nga ko ni mu meloon, radiyallahu anha.
Jaaratullah.
Ah, dafa baax ci zahir, dafa baax ci biti.
Dëgg la.
Waaw, man dama bëgg soxna Fatou daal, ku jigéen buy baax daal mu baax ci ñaar yëpp.
Ci lépp, dëgg la.
Waaye man mënuma nangu jigéen ni wane na ay cëram ci biti, baax na ci.
Ci biti biir.
Ci biir, dëgg la.
Wala baax na ci biir, ba baax na ci biti, doya dina ci biir. Day boole ñaari yëpp.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Day boole ñaari yëpp.
Dëgg la.
Waaw, kenn du gis ay cëram ci biti. Ba pare nag ci wàllu xolam tamit, wàllu pas-pasam tamit, du nangu kenn ku ko wàññi.
Ku ko ci ëppale.
Waaw, loolu daal su ma sañoon jigéen ñëpp noonu la ñu war a mel.
Macha Allah, Oustaz, defe naa ni waxtaan wi am na solo lool lool lool, ndax dañ naan nit ki, dañ naan xale sax boo koy yar, looy xale looy bañ mu def ko, tuumaal ko ko. Maanaam tey bu xale tojee kaa, ñu ne la moo ko toj, neel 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 toju ko, ndaxte amul fit boobu. Su ko defee ëllëg bu bëggee tojaat kaas, xelam dina ca dem.
Dëgg la kay.
Mais defe naa ne buñ góorgóorloo xëy na ci ni nga ko waxee, ci muur cër yi ak solin yi, di nga dem ba di nga jomba.
Dëgg la kay. Waaw. Di nga def yenn yi.
Waaw kay, di nga jomba def yenn yi, waaw.
Ñu lay gis ci yenn yi. Yenn yi.
Ndaxte da nga naan man cër bi ma am léegi ak daraja ji ñu ma jox, maanaam yenn yi dinaa ko rus di def.
Dëgg la.
Kon boog defe naa ni roy lu baax dara nekku ci.
Xam nga maanaam nit dafa war a respecter ñi muy dundal.
Dëgg la.
Boo demee en Arabie Saoudite, à la Mecque.
Defe naa foofu ngay tëjaale, joxe sa kàddu.
Waaw, boo demee foofu.
Incha Allah.
Mais ba jigéen ñemewul a génn ci biti te solul jàllaabe bu gudd ba fii.
Dëgg la.
Daal di def capuchon bu noir. Jigéen ju génn te solo loolu, dañ lay jàpp.
Dëgg la.
Amende la. Tant que fayoo ko, duñ la bàyyi nga génn.
Nga fay lu bari.
Nga fay lu bari. Ah, man j'ai vécu là-bas. Xam naa la fa xew.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Kon jigéen noonu la war a mel.
Dëgg la.
Waaw, vraiment maa ngi lancer un appel à toutes les femmes. Ñu góorgóorlu ci loolu.
Ndax ñoo yor yar bi.
Ñoo yor lépp, ndax jigéen lañ yarloo ci lislaam.
Dëgg la. Dëgg, waaw.
Góor day dem fàggu ji, indil doom yi. Mais lu wàllu yar, ah, kooku jigéen lañ ko sant.
Moo ko moom, wallaahi.
Moo war a jar yar njaboot. Kuy yar nag njaboot nag, da ngaa war a yaru.
Dëgg la.
Waaw. Ndax di woo nit ñi ba pare nag ci lu baax te fekkul yow nga baax, du mën a sotti.
Dëgg la. Dëgg la.
Bala ngaa mën a def sa doom lu baax, day fekk yow la war nga nekk ca.
Dëgg la. Ca. Dëgg la.
Waaw, nga matale ko bu baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Kon daal soxna Fatou, foofu laay tëjee. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di bëgg lool, di la sant ci émission bi nga ma invité. Yal na Yàlla da gën koo barkeel te Yàlla yëkkati ko ba ñëpp gis ko.
Allahumma amiin. Amiin wa
Ñi ngi sant vraiment suñu technicien yi nga xam ne ñoo ñu doon jàppale ci émission bi. Di sant sëñ Bamba, sëñ Bas Bamba, yal na Yàlla yokk ay xéwalam ak mboolem ko fiy liggéeyee.
Allahumma.
Kon su fi laay togg ak tàggoog yow, sëñ soxna Fatou.
Jërëjëf Oustaz Babacar Mbaye, di la wax ni kàddu yi rafet na, macha Allah, am na solo, passeefu na, yàlla na Yàlla fay.
Amiin, amiin.
Te dama la bett nag, ndax sama invité dafa nekk ci ay xat-xat, mais dañ naan jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam.
Wallaay ndeysaan.
Mais Yàllaa ne woon yaay ubbi émission bi.
Wallaay dëgg la.
Macha Allah, yàlla na la Yàlla fay bu baax a baax, yokk xam-xam rek ci barke sëñ Touba mi nga yaakaar, barke sëñ Saliou sama sang ba.
Amiin, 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 amiin. Amiin, amiin, amiin.
Di leen jaajëfal bu baax, doon leen wax nag yéen a ngi fii ci seen table gi xéewal, seen xéewal TV, ñuy ànd ak yéen rek saa su nekk, di defe ni thème bi ñu leen indil neex na leen tey, macha Allah. Ni ma koy waxee saa su nekk, di nuyu nag Sénégal gépp, àdduna wërngal këpp, waa am solo bi, yàlla na Yàlla gën a yaatal dënn yi, ubbi xam-xam bi ci barke Moustapha.